Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire tuuma boo xamante ne histoire bu doy waar la. Ndaw si nee na moom Yàlla dafa def dafa amoon boroom kër, waaye nag bi nga xamee ne dafa am boroom kër, nee na mu daal di dem benn couple daal di koy suuluwe. Ne bi nga xamee ne couple bi daal dina koy suuluwe, nee na moom nag Yàlla daal di def moom ndaw si moom pël la, te nee na pël nag ku ne xam na ne pël day nangoo rafet. Nee na Yàlla def bi nga xamee ne sëy na ak jëkkëram ba am ak moom ñaari doom, nee na nag ci la demee couple boobu daal di koy suuluwe. Mais nag wax dëgg fa Yàlla rafet na rafet goo xam ne nee na tax na borom kër gi ko suuluwe daal di koy gis rek daal di koy nopp. Nee na nag bi nga xamee ne borom kër gi daal dina koy nopp, te moom nekk na nit koo xamante ne daray caaxaan nag moom doxu ci, ndax wax dëgg fa Yàlla jëkkëram la bëgg, sëy na ak moom ba am ak moom ñaari doom, waaye daal di xalaat di nekk ak benn góor dara jaralu ko ko ci àddina. Nee na nag bi ko waa ji suuluwee mu daal di fay dëkk ak ñaari doomam. Nee na waa ji commencé di def moom su jabaram xëyee dem marché, nee na waa ji day bàyyi ba jabaram dem marché, nee na waa ji ñëw di fëgg buntu néegam. Nee na su fëggee bu nee kookan la, nee na waa ji ne ko man la, dama bëggoon nga ñëw fekk ma sama néeg ñu am lu ñu sekk balaa sama jabar di jóge marché. Nee na nag bu ko waa ji waxee loolu mu daal di tontu waa ji ne ko bul ma ko waxati, man ay caaxaan taxuma fee ñëw, xam naa sûrement jëkkëram booba nekku fi woon. Nee na nag ci noonu waa ji insisté insisté ba sonn, nee na mu daa di bañ. Nee na bi mu bañee nag waa ji daa di koy dencal en. Nee na bi nga xamee ne waa ji dencal na ko en, nee na nag ci noonu jabaru waa ji temps en temps ñoom ñaar ñooy ànd marché, waaye nee na temps en temps moom day biddanti, bu ko jabaru waa ji fëggee pour ñu dem marché danaan ko jiitu ma, maa ngi ñëw. Nee na jabaru waa ji nag daa di commencé mel ni ku koy fiire, maanaam buy dem marché da koy bëgg a jiital far force pour ñoom ñu ànd. Su fekkee moom jour boobu amul envie teel a dem marché ne jiitu ma, jabaru waa ji day bëgg far force ñu daal di ànd marché, mais nee na danaan ko jiitu ma. Nee na nag mu daal di dem ba comprendre que ne jabaru waa ji daal da koy fiire, te nee na moom faalewul jëkkëram, lijjantiwul jëkkëram. Ma ne ko soxna si, est-ce que du waa ji moo ko wax lu tax mu lay fiire? Parce que góor ñi en général buñ bëggee dara amuñu, dañuy njëkkante di yàq sa der. Nee na ci noonu nag waa ji dencal ko ci en boo xamante ne en bi am na commencement waaye amul fin, waaye nee na moom lijjantiwu ko, en tout cas suuluwe na ko, mi ngi jàpp njàmburam, jotewul ak moom lenn, jéem na koo tànte ba sonn, waaye moom daal da ko won ne carrément man di am jëkkër di caaxaan du ma ko def, te su ma amul woon jëkkër sax soxlawuma la bay caaxaan ak yow. Ma ne ko waa ji sikk na de, leer na ma ne moo yàq xelu jabar ji tax jabar ji di la fiire. Am na góor ñu bari noonu lañ mel, soit ñu am ci yow lu ñu bëgg, soit ñu yàq sa der. Ma ne ko ca cey. Nee na ci noonu bi nga xamee ne waa ji daal dina koy dencal en, nee na moom nag boolewu ci wax, mu jàpp njàmburam, ndax en bi nga xamante ne la sentir waa ji jàppal na ko en. Temps en temps jabaru waa ji da doon dóor ay doomam, mais nee na su ko waxee waa ji, waa ji du ci wax dara. Nee na lépp rek muy gérer di xaar. Nee na Yàlla def waa ji daal di dem ci garage bi nga xamante ne fa lay fréquenté. Nee na bi waa ji demee ci garage bi muy fréquenté, nee na ndekete waa ji dafa toog ci garage bi di yàq deram, naan waaw sama locataire bi dama koy génne ndax moom dafa yàqu, ci appartement bi lay nekk di fat ay góor ci biir néegam, lu nekk mu di ko def. Ne bi nga xamee ne waa ji yàq na deram ba jaratul dara, nee na Yàlla def benn jour mu toogaat ci garage bi di yàq deram. Nee na bi muy yàq deram nag Yàlla dogal benn paa bu dëggu, ndax nee na àddina foo dem rek am na ñu ñeme dëgg. Nee na paa boobu dëglu ko, mu yàq deram ba yàq deram ba doyal, daan ne waa dama koy génne sama kër ndax day nekk ci appartement bi di fat ay góor biir néegam. Nee na paa bi daal di koy poser question, daan ne ko waa yow dama lay laaj, ndaw si bu fatee góor yi biir néegam, ana ñaari doomam yi? Nee na mu daan ne ñaari doomam yi ci biir néeg bi la ñuy nekk. Nee na paa bi ne ko diw, ragalal Yàlla ci li ngay wax, nit day bàyyi di ñame Yàlla. Man de xaw ma ndaw si duma ko weddil, waaye tamit wax ju yenu maanaa xam naa ko. Yow diw am jëkkëram bu demoon bay farantu bokk, Yàlla rek a xam, waaye bu demoon bay farantu xanaa am naa yaqin ne du jël far bi indi ko ci biir kër goo xamante ne moom ak ay nawleem ñoo fa dëkk, ba pare ñaari doomam mu nekk ak ñoom ci biir néeg bi, mu koy fat ci biir néeg bi. Xanaa nag bu demoon bay farantu dina génn dem defee ji ko ca àll ba, waaye du gàddu faram indi ko ci biir kër gi te yor jëkkëram te nga suuluwee ko nga di ci teg sa bët. Nit tey wax lu yenu maanaa. Nee na beneen bi paa bi ne ko yow sax amoo pour yàq deru kenn, ndax yow yaa ngi ni am sa rakk bu jigéen boo xamante.
Xamante ne taxawaalu rek la nekkee ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ne demkat la. Yow yaa ngi am lu mel noonu ba pare naan da ngay jéem a yàq deru jàmbur. Nee na ci la waa ji ne kamaj, xamatul lu muy wax. Nee na nag bi nga xamee ne loolu paase na, waa ji gën koo en. Nee na ni ko waa ji gën a enee, maanaam bu jabar ji dee dóor ay doomam, bu waxee waa ji du ci wax dara. Nee na benn bis Yàlla def muy togg. Nee na bi nga xamee ne muy togg, comme mook jabaru waa ji ñoo bokk waañ bi, nee na mu daal ne doomam bu góor bi ki ci gën a mag na ko daal di dem xaar ci waañ bi. Bu ko xaaree ci waañ bi, mu daal di solal ki gën a nekk xale ay yére. Nee na bi mu duggee ci biir di solal ki gën a nekk xale ay yére, daal di yebal ku ndaw ku mag ki pour mu daal di xoolal ko cin bi rek. Nee na jabaru waa ji daal di dank kurfeñ, daal di koy dóor xale bi ci bët. Nee na bi nga xamee ne jabaru waa ji dóor na ko xale bi ci bët, nee na nag mu daal di génn. Bi mu génnee cette fois-ci nag mu mer, daal di pétard ci kaw ndaw si, ba pare daal di woo ji yuuxu jëkkër ji ba jëkkër ji génn. Nee na mu ne ko: "Artul sa jabar, nee ko mu bàyyi sama ay doom yi muy dóor, ndax bis bu ñu dóoroon doomam du ko neex, te moom à chaque fois day jàpp sama doom yi di leen dóor, te yow su ma la waxee doo wax dara." Nee na waa ji daan ne jabar ji: "Bàyyil doomu jàmbur," daa di fay yem. Nee na xam nga loolu moom du waxi dara, maanaam nit ki dóor doomu jàmbur amoo loo koy wax lu dul bàyyil doomu jàmbur rek, daa di duggaat ci biir. Nee na jour boobu aussi mu daa di gérer, bàyyi noonu mu sedd. Nee na Yàlla def benn magam bu jigéen daa di koy may doomam bu góor. Nee na bi nga xamee ne magam bu jigéen may na ko doomam bu góor, nee na mu yor ko ba weeru koor gi daa di ñëw. Bi nga xamee ne weeru koor gi daa di nay ñëw, nee na mu daa di yónni xale boobu mburu, maanaam xale bi nga xamante ne moom la ko magam bu jigéen bi may. Nee na bi mu ko yónnee mburu, nee na jabaru waa ji taseeg xale bi, jàpp xale bi dóor ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee, ba pare yàqate yaramam bi yëpp. Ma ne waa jabaru waa ji moom est-ce que wér na? Magum jëmm jàpp ay xale di leen dóor, waa kii moom est-ce que ça va? Ma ne ko ca cey. Nee na bi mu dóoree xale bi yàq yaramam bi yëpp, nee na nag wax dëgg fa Yàlla cette fois-ci nag yëf yi daal di koy metti. Nee na mu bàyyi ba jabaru waa ji ñëw, nee na mu daal di jël yat fekk ko fa mu taxaw, daal di koy dóor moom tamit ba yaramu jabaru waa ji yëpp daal di yàqu. Nee na nag bi nga xamee ne àtte nañ leen, mu daan ne ko: "Bis ni ki tey di nga bàyyi sama doom yi nga ay dóor, ndax dofoo jinne jàpp la ba à chaque fois bu sama doom yi génnee nga leen di dóor. Ni ma la def nag tuuti na, waaye beneen yoon su ma la jàppaatee di nga xam. Pour yow dangaa dijji nga yaakaar ne yow yaa ma mën, waaye di nga xam ne man maa la gën a jeex jàmm." Nee na daal ne ko tontu nag: "Maa ngi xaar ba sa jëkkër ñëw ba xam mun na ci dara, comme day gis ngay dóor sama ay doom doo du ci wax, ba nga tase kii ci mbedd mi dóor ko ba yàq yaramam." Nee na bi nga xamee ne wax na loolu ba pare, nee na waa ji daal di ñëw. Bi waa ji ñëwee, waa ji génn ci appartement bi di yuuxu naan: "Waaw, sama jabar la dóor, sama jabar la dóor." Nee na dëkkandoo yëpp ñëw di àtte si. Bi nga xamee ne dëkkandoo yi ñëw nañu di àtte si, nee na dëkkandoo yi daan ne ko: "Waaye yow diw, yow lan mooy sa problème ak diw? Yéen ñaar depuis ba mu fi dëkkee ba tey amu leen benn problème, mais jékki-jékki chaque jour coow, ak lan moo leen boole?" Nee na jabar ji daan ne: "Man maa dóor doomam." Nee na nag waa koñ bi ne ko: "Ah, yow tamit luy foo teg di jàpp doomu jàmbur yi di dóor, te yow bu ñu dóoroon sa doom du la neex, waroo jàpp kii doomam di ko dóor." Nee na nag moom ndaw si mu daal di tontu jëkkëru ndaw si, mu ne ko: "Sëñ bi, li la naqari du lii de, li la naqari du lii." Nee na après nag moom it mu daal di wax waa koñ bi li nga xam ne loolu la ko jëkkëru ndaw si daa di enalee. Nee na mu ne waa koñ bi: "Kii de xam ngeen lan la ma enalee? Moom daal da doon def à chaque fois bu jabar ji demee marché mu ñëw fëgg ma pour ma sekk ak moom caaxaan. Léegi nag mu insisté ba sonn, ma daa di bañ. Bañ boobu ma bañ nag moo tax mu daa di may a dencal en, ba tax na su ma jabaram buy dóor sama ay doom du ci wax, ba pare jabaram lu nekk lay def ci kër gi, du ci ŋaang, du ci yàbbi." Nee na nag bi nga xamee ne weer naa ko ci kanamu dëkkandoo yi, nee na waa koñ bi daan ne: "Ah, nii kay la mën a demee, bi yenn en yi kay am na lu xew. Beneen bi aussi kii dafa tàmm di dem ca garage ba di yàq sa der." Nee na nag bi nga xamee ne waa koñ bi wax nañ lool, daan ne lii moo tax mu dem ca garage ba di la amee, naan da ngay ay fat góor ci sa biir néeg beeg yu kenn xamul. Waaye kilifa ga fa am fulla moom tontu na ko, nee na ko: "Mosoo gis loolu, jigéen bu amee jëkkër am far da koy nëbb, su koy def in the pet la koy defee, waaye dine fàng daj di indi far bi ba biir néegam ay ñaari doomam toog, loolu moom yenuwul maanaa. Ku ne xam na ne jigéen buy am far moom da koy daal di nëbb ba ñu jàpp ko." Nee na nag waa ji daal di rus bay bëgg a dee, nekk fa di ko yuuxu naan ko: "Waa bis ni ki tey da ngay génn sama kër, bis ni ki tey." Nee na mu ne ko: "Dinaa génn, waaye daal l'essentiel tey moom leer na ci bopp nit ñi, yow yaa ma topp waaye man topp ma la." Ma ne ko ca cey, ay waay, waa ji moo ñàkk fayda.
Nee na ci noonu bis ni jour boobu mu commencé nag di wër fi nga xamante ne fa lay dëkk. Nee na bi Yàlla defee mu daal di génn kër waa ji. Nee na bi mu génnee, xanaa motul at sax, mu dégg ne waa ji nekk na ci ay jafe-jafe. Nee na ndax waa ji da doon laaj ay cotisation. Nee na waa ji bi mu laajee ay cotisation ba war a jox nit ñi seen xaalis, nee na waa ji daal di lekk xaalis ba. Bi mu lekkee xaalis bi, nee na waa koñ bi di ko taxawu na leen fay. Nee na waa mujj gi mu daal di négocier ak waa koñ bi ni leen daa am ku ma lebaloon xaalis bi, kooku moo daw ak xaalis bi. Nee na waa koñ bi négocier ak moom. Léegi fekk dafa jëndaloon jabar ji frigo, jënd ay vélo yu kenn xamul. Nee na après frigo bi la mujjee jaay, jaay vélo yi du genre, daal di dajale xaalis bi, remboursé waa koñ bi seen xaalis. Nee na nag bi nga xamee ne def na loolu, boobu daal di sedd ba beneen année bi ci topp. Nee na waa ji di laajaat cotisation yi, waaye waa koñ bi ko joxaat cotisation de, ñoom it kenn demul ñu des. Nee na bi nga xam ne beneen année ñëw na, muy laajaat cotisation, nee na waa koñ bi daal di ko koy jox. Bi ko ko waa koñ bi joxee, nee na cette fois-ci nag mu daal di koy lekk. Bi mu ko lekkee, waa koñ bi nag comprendre kon bee paase lebalu ko woon kenn, kooku daw ak xaalis bi, moom ci boppam mooy lekk xaalis yi. Nee na waa koñ bi dem daal di koy porter plainte. Nee na bi nga xamee ne waa koñ bi porter nañ ko plainte, nee na mujj gi waa ji auto police di jaabante këram pour jël si ko. Waaye nee na su ko auto police bi dee jël si, nee na jabar ji di ko làkk ci suuf rondal yeeg fu nekk, jabar ji di ko làkk, waaye làkku na làkku ba sonn, waaye finalement police daal dina koy jàpp. Nee na bi nga xamee ne police jàpp na ko, nee na police daal ne ko léegi fayal xaalisu jàmbur yi nga xamante ne moom nga lekk. Nee na mu daal di wax ak police yi ne leen waa léegi da ngeen may may ma daal di lijjanti li nga xamante ne moo di xaalisu jàmbur yi, ma fay ko. Nee na bi nga xamee ne police d'accord na ak moom, nee na Yàlla def waa ji nekk fa di négocier ak police yi pour fay xaalis bi. Waaye nee na ci diggante bi ki nga xamante ne moo di jabaram encore, xale bu jigéen bi, nee na àqam dal na aussi jabaram ji, ndax nee na jabar ji après dafa ëmb. Bi mu ëmbee, mu daal di ëmb ba diis, ndekete doom ji dee na ci biiram. Nee na bi nga xamee ne doom ji dee na ci biiram, nee na ñu yóbbu ko hôpital, jabar ji sonn sonn bay bëgg a dee, waaye Yàlla mujj naa def mu mucc. Nee na nag bi nga xamee ne jabar ji ñibbisi na, nee na après jëkkër ji amul lu mu fayee waa koñ ba. Nee na actuellement nii jëkkër ji daa daw ak xaalisu waa koñ ba yépp. Ma ne ko moo tax tooñ baaxul, yow ngay jur jàpp doomu jàmbur yi di dóor rek, santal Yàlla sax ba foofu la yem. Nee na nii nii nag waa ji daw na ak xaalisu jàmbur yi, ñii naan daa dem Europe, ñii naan daa dem, waaye xejatul ca koñ ba, daw na. Ndaw si nag nee na lépp lu dal couple boobu rek àqam moo leen dal, ndax jabar ji ci boppam jàpp ay xale di leen dóor, te xale yi defuñu ko dara, uniquement ngir bundu xataal. Nee na daal mu dem ba sentir yëf yi ne jëkkër ji lim ko doon sàkku mu bañ, moo tax jëkkër ji complot woon ak jabar ji, ñu koy daal di bundu xataal, wala sax jëkkër ji mun na wax ne jabar ji moom da koo nopp, moo taxoon jabar ji doon doxalee geste yooyu di leen bundu xataal pour ñu daal di génn. Waaye nee na actuellement nii nga xamante ne moom mi ngi wax ak ñun, moom tuxu na, waaye daal dunduloo nañ ko lu méttee métti foofu ci biir kër gi, ndax nee na ay jamono daan na nduggi marché ba ñëw, waaye nee na bu nduggi jee marché ba ñëw, jabar ji day tëj waañ bi daal di téye caabi ji. Bu ko defee moom du mën a dugg ci waañ bi bëgg a taal añ, du mën a def dara. Te nee na loolu yëpp jëkkër ji ak jabar ji ñoo ko complot uniquement parce que waa ji daal dina koy laaj boppam, mu daal di bañ. Nee na nag lu tax mu indi nettali bi émission nettali, mbokku internet yi, parce que nee na tuuma dafa metti, te fan yee dafa déglu benn histoire boo xamante ne tuuma la. Nee na xelam bi yëpp daal di dem ci histoire am, ndax nag wax dëgg fa Yàlla waa ji ni mu ko tuumaalee woon laataa mu doon set, am na ñu bari ñu ngi ko ko doon xoolee, ndax ni paa boobu weddee am na ñoo xamante ne mun nañ koo gëm. Waaye nee na jour bi Yàlla di weer waa ji, coow lu rëy la ba koñ bi yëpp seetaan si, mu profité wax waa ji: waxal dëgg bi, li nga ma enee du loolu, le fait que nga may sàkku may bañ, looloo tax nga may en. Nee na ndaw si aussi xam na ne jëkkër ji ku bëgg jigéen la. Nee na looloo waral ndaw si tamit doon ko fii rek jëkkër ji lu nekk.
Nekk mu di ko def. Nee na fii muy waxee ak yéen nag, ndaw si waa ji, plutôt waa ji daw na ak xaalisu waa koñ ba yépp. Ñii naan Europe la dem, ñii naan demul Europe, waaye fii may waxee ak yow kenn gisatu ko ca région ba ñu dëkk, taxawaalootul sax ca koñ ba, ndax nag xam na ne bis bu ko police jàppee bi yoon tama dina ko ëppi buum, ndax dafa teg police dil, maanaam dañ ko bàyyi woon pour mu am liberté fay xaalisu jàmbur yi, mu daal di daw. Ba tax na instant bi nii daanaka seen kër googu ñu ko doon bundu xataal, dafa mel ni rek dafa génn rek bàyyi leen ak ay, ndax ñoom bi ndaw si génnee ba tey nekkuñu ci jàmm. Moo tax final doomu aadama baaxul, surtout koo xamante ne xaalisam la jël di la fay, nga suuluwe ko, nga bugg koo sàkku. Waaye góor gu baax du sàkku jabaru jàmbur, góor gu respecté boppam du sàkku jabaru jàmbur, ndax yow ni la sa ni nga bëggulee ñu daal di sàkku sa jabar, wax dëgg fa Yàlla waroo xool jabaru jàmbur di ko sàkku. Beneen bi aussi, góor ñu bari habitude boobu la ñu yor, ngeen baal ma ci góor ñi ma ko sañ a wax, maanaam dañoo mën a sosal ay jigéen. Soit dañ lay doxaan, soit doxaanuñ la, dañ lay sosal, soit ñu bëgg la, wala sax ñu gis nit ku lay bëgg ñuy yàq sa der. Te nag wax dëgg fa Yàlla, bépp góor boo xamante ne day toog di yàq deru jigéen, góor boobu du góor bu responsable, góor boobu du góor boo xamante ne góor bu ñu war a jox cër la. Ndax góor dëgg wala góor gu mature dëgg, góor boobu warul nekk nit koo xamante ne day toog di yàq deru jigéen. Malheureusement nag ndaw si histoire am bi dafa intéressant, parce que li mu wax dëgg la. Da nga koy gis sax ci couple, da ngay gis koo xamante ne sax mook jabaram dañuy nekk am ay problème, du wax dëgg gi ko booleeg jabaram, jamais, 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 jamais. Bu génnee day sosal jabar ji ne lii ak lii moo ñu boole. Pour xawma loolu lan moo leen ci neex. Dafa am ay góor yoo xamante ne noonu la ñu bindoo. Jabar parfois góor yoo xamante ne dañuy am copine, waaw, bu leen copine bi xoolee sax ñu génn ci biti naan seen xarit yi: "Sama copine bi démb biisu na ma fii, xool na fii." Loolu du yëfu nit, loolu du yëfu nit, du yëfu nit, vraiment du yëfu nit. Ba ci jigéen ñi sax parfois nga dégg ñu naan jigéen yoo xamante ne lu ñu sekk ak seen gars yi dañ koy waxtaanee, mais nit da ngay daal di am sutura. Am na yoo xam ne c'est intime, yow ak sa partenaire yéen a ko sekk, jarul sax toog di ko wax. Bu fekkee ne aussi dangaa am copine mu sekk ak yow yenn yi, jarul toog di vanté wu, di toog ci say xarit naan waaw def naa ko lii, def naa ko laa. Loolu du yëfi nit, du yëfi bàyyi ma la. Beneen bi aussi, góor ñi nga xamante ne dañ lay doxaan nga bañ, comme ni ko xale bu góor bi waxee, ñuy wëlbatiku di yàq sa der. Loolu lu mu tekki, lekkuma ci ndab li waaye dinaa ci xëpp suuf. Loolu mooy dinaa wax ñi nga xam, maanaam tey jii ndaw si bu amul woon jëkkër mun na koo lambal, ndax mun na topp naan waa kii day caaxaan, ba bu ko nit bëggoon a takk sax dina hésiter, te fekk nit ki caaxaanul de, moom dafa am lu mu bëgg ci nit ki, nit ki mayu ko ko, mu ne kon donc dinaa ko yàqal képp kuy ñëw ci moom, maanaam man awma waaye keneen yitte du am. Te loolu du yëfu jullit. Ba pare jabaru jàmbur noo koy xoolee di ko teg sa bët, te yow nga dëkk ak sa jabar ci benn kër, loolu yëfi waya di la. Ndaw si nag indi woon ko pour partager ko ak yéen, ndax nee na tuuma boobu jamono yooyu dafa metti woon, waaye léegi nag alhamdulilah, te Yàlla it daal dina leeni àtte. Waaye man li ma jaaxal ci kaa bi mooy jabaru waa ji. Jabaru waa ji moom xaw ma qu'est-ce qu'il y a, magum jëmm jàpp ay xale di dóor dóor yi doxandéem, te xale yi defuñu la dara. Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla kooku war nañ koo xool ndax ànd naa xelam. Mag moom warul sekk ak xale lu muy def, fu mu taseeg moom rek di ko dóor. Xale moom wax dëgg fa Yàlla yërmande rek nga war a am ci moom, comme ni ko ndaw si waxee. Ndaw si nee na première fois nee na ko bu dee man nga en ñëwal nga jàkkaarloog man, mais xale yi nga daal di leen di bàyyi. Waaye jàpp ay xale di leen dóor ay kurfeñ ak di dajeeg ñoom ñuy jëndi mburu nga leen di dóor uniquement pour bëgg leen a bundu xataal. Am na ñoo xamante ne billaay bu ñu amoon àjjana kenn du dugg. Yow nga suuluwe nit, mayoo ko, saraxoo ko, dalay fay. Nob nga ko, nobu la, jabaru jàmbur la, nga ne danga koy bundu xataal. Kii bu amoon àjjana ndax ñiy dugg dina bëri? Loolu laa leen di laaj mbokku internet di. Ba pare jabaram ji tamit kenn demul mu des, jàpp ay doomu jàmbur di dóor dóor yu doxandéem. Am na ñoo xamante ne boo ko déggee danga naan ñii est-ce que ça va? Mais nag Yàlla baax na. Ñëpp yemuñu, li olof di wax rek, bu ñëpp yemoon am ñu daal di ak gedd seen cër. Te nag li olof di wax, képp ku góor bu bàyyiwul di doxaan jabaru jàmbur, sa jabar ci àll bi lañ koy defee lu ne te doo ko faj, wala boo ko déggee ngay bëgg a dee. Góor gu seetlu naa nag ñi gën a fiir ñoo fi dàkk doxaan jabaru jàmbur. Bugguñu ku laal seen jabar, mais ñoo fi dàkk doxaan jabaru jàmbur.
Ay ca, mi ngi noonu. Lii moo nekkoon histoire ndaw si mu ne woon dafa déglu benn histoire tuuma, mu indi woon ko pour partager ko ak yéen mbokk internet yi. Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Moo tax ñu bëree bëri bëggatuñu ay sous-loué. Looloo tax jamono bi gën a metti ndeysaan, parce que bu njëkk ba su fekkee ne yow benn néeg nga soxla, mun ngaa dem wëri nga daal di am benn néeg. Waaye léegi jamono bi moo toj. Soo dëkkeek ay nit, façon comportement bu ne ngay gis, façon bu ne bu ne, ba tax na léegi kenn ku ne intimité am la bëgg, dëkk foo xamante ne yow kese. Bu ko defee nag location yi gën a yokk, gën a cher. Soo bëggee économiser, doo mën a économiser. Li ko waral, parce que boo suuluwee, ñi ngay suuluwee xamoo leen, ñu indi ñi ngay dëkkal xamoo leen, façon comportement yu doy waar bu nekk moom la ñuy daal di yor. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te daje ñook ay nit yu positif. Waaye boo taseek ay nit yu négatif moom, ci ay jafe-jafe rek ngay dëkk. Mais nag alhamdulilah, comme ndaw si léegi tuxu na ba di ko nettali, Yàlla na leen Yàlla jàppale, te it lu ni mel Yàlla teggi la ko baax a baax. C'est vrai nag, tuuma dafa metti. Tuuma balaa moo dagg sa xol, ñenn ñi ñëw naan la diw nee na yaa ko wax lii, yaa ko wax laa, ba pare nag di la mel ni ku la won ne li leen diw wax gëm nañ ko, parce que nit ñi tamit ñoo doy waar. Gis ngeen paa bi li mu def, loolu c'est à saluer. Paa bi daf koo xool, xam ne li muy wax du dëgg, paa bi weddi ko ci saasi. Mais am na ñoo xam ne dañuy xam ne du dëgg, mais dañuy ñëw naan la diw nee na yaa def lii, diw nee na yaa wax lii, di la won ne gëm nañu diw, te ñoom au fond xam nañ ne kii li muy wax yenu leen yenuwul maanaa. Bàyyi leen yàq der, bàyyi leen tuumalaate, amul njëriñ. Ay ca toog sax naan jigéen bi nii, jigéen bi nii, doy na waar. Waaye paa bi daal kontaan naa ci moom. Ay ca, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ndaw si nga xamante ne moo indi histoire bi, di ko wax rek comme Yàlla setal na la ci kanamu koñ bi yépp, santal Yàlla, parce que am na tuuma yoo xamante ne yow mal xiyaam lay setee. Comme yow nag sa bos set na moom, santal bu baax a baax a baax. Ay ca, jaajëfal internet yi bàyyi xel émission nettali, ku ci mel ni Absa Diop, Baye Moussa Diop, El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, nuyu ki nga xam ne moo di Ismaïla Fall Wakam, nuyu Aïssata Ba Hollande, waaye nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, soxna jaaga borom kaasu café bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye ziar képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel, ñoom Mouhamed, ñoom Massamba, Noura Sène, bu ndaw bey, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Abdourahmane, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Awa Faye, Dakar Ville, Dakar Ville, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi jéggalu de, tur bi échappé tina ma de, mais maa ngi jéggalu bu baax a baax. Xam naa dinaa jël note incha Allah. Waaye yéen internet yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.